وجب حمد الخالق الرحمن على عباده مدى الأزمان. الحمد لله البصير بالعباد، ثم السلام على باب الرشاد فوز جميع السائلين.
Nuyu di leen jaajëfal, di am mbégte bu baax ni ñu ko baaxoo di ànd ak yéen saa su ne ci Sénégal 7. Ça nous fait toujours plaisir di ànd ak yéen ci actualité ak lépp rek loo xamante ni programme la. Tey ñi ngi fii nag ci Xelkom, ni ñu ko baaxoo di ànd ak yéen saa su ne bu liggéey bi tollee fii, Sénégal 7 déplacé wu ñëw fii digtal leen li nga xamante ni am na fi muy liggéey bi. Waaye tamit aussi mbokk taalibe yi, kenn ku ne ci dëkk bu fasantikoo nga jóge fa ñëw fii ngir rek liggéeyal ki nga xamante ne mooy sëriñ bi. Xelkom di taarix, Xelkom di lu nu mën a nettali ci histoire yoonu Murit, ngir rek 92 ak léegi, 1992 mu existé, Serigne Saliou tàmbalee bay 93 ba 94, lépp Xelkom taarix wane na ko fii ci dëkk bi, muy dëkk bu am njariñ, dëkk bu am solo, dëkk boo xamante ni dëkk bu ñuy yare la, waaye dëkk la bu mbokk taalibe yi di fi ñëw di fi wut ngërëmul sunu borom, waaye di fi wut ndimbalul Yàlla, waaye di fi defaroo fii ci Xelkom. Góob bi la nu nekk, muy jamono yi dugub bi, xam ngeen ni gerte gi ñëwagul, waaye saa su ne rek bu sëriñ bi wootee, mbokk taalibe yi kenn ku ne bàyyi la nga jàppoon ñëw wuy si sëriñ bi, waaye ñëw liggéeyal ci sëriñ bi, ànd ko yéene ak volonté, waaye tamit aussi ak bëgg bëgg bëgg. Loolu nag di feeñ ci ñoom ñëpp, kenn ku ne ko ci tàllal micro nuy waajal di dem tool yi. Fi mu toll nii 7 heures du matin mooy bëgg jot, waaye kenn ku ne jug nga préparé wu ngir dem liggéeyal ci sëriñ bi, waaye tamit aussi ngir mbég ci li nga xamante ne moom ngay def. Mbokk yi, topp leen nu ci Sénégal 7, ñu dëgtal leen Xelkom 2025 ci góob bi naka lay demee. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay.
Nga baal nu rek, fàttali nu tur bi.
Maam Cheikh Diouf, ndongo Serigne Saliou bi.
Sëriñ Maam Cheikh, nu nemmeeku la saa su ne fii ci dalu Serigne Saliou, moom Serigne Bassirou, moom sëñ Modou Xabaan, moom sëñ Mandoumbe. Saa su ne bu liggéey bi tollee fii, nu ciy nemmeeku sa jëmm ji, nga ñëw fii ci dal bi di fi dal, waaye tamit di ànd ak moom ci liggéey bi. Lan moo waral loolu?
Waaw, li ko waral mooy góob tool yi dugub Xelkom yi. Laataa loolu nag, ñu ngi nuyu bu baax Serigne Saliou Dendey bi nga xam ne moom lañ seq liggéey bi fii, mu doon fi suñu jëwriñ, di ko ñaanal jàmm ak tawfeex, di ñaanal bu baax Serigne Mouhamadul Mountakha, suñu borom dolli ko fee bàyyi. Serigne Amdi Khady, ñu ngi koy ñaanal suñu borom dolli ko fee bàyyi bañ yàgg fi lool, ba mboolem liñ naan ngir liggéeyal ko Serigne Touba Cheikh Ibra, ñu defee ko niñ ko bëggee. Serigne Saliou Dendey, li ñu booleeg moom dafa mujjee dem ba doon ak mbokk. Mbokk mooy lan? Dañoo bokk lu ñu mën de séddoo muy Serigne Saliou, ba waral na at bu jot bu ngóob mi jotee rek dañuy bàyyi lépp lu ñu jàppoon ñëw ci liggéey bi, ànd koog moom, waaw.
Nu gis ni saa su ne mbokk taalibe bi bu ne Xelkom, mbégte la ñuy àndal ci dem, waaye xam ni bu nu demee ban njariñ la ñu fay jëlee, ndax di liggéeyal nit rek te du la fay, defe naa beneen baatin la musu na ci, waaye yéene bi ak bëgg-bëgg bi, détermination bi, ni nuy saaware fajar jot ba nu takk dàll yi dem ci tool yi, loolu lan nga ma ciy wax?
Waaw, loolu day neex naa lijjën, neex naa leeral, ndax jàpp naa ne liggéey bi Serigne Saliou lim ci diggee wax ko ci yëpp gis nañ ko ci. Mooy que ki ko jaaxal mooy ki ñëwagul Xelkom. Kon loolu képp ko dégg ak sa nopp, jëmm ju mel ni Serigne Saliou wax ko, bu Sëñ Cheikh Saliou wootee tool yi dugub bi Xelkom yi, day yell ci taalibe bi wala jullit bi nga xam ne dafa bëgg lu baax sax, mu jóg fabu booleeg lim am lépp wuti fii ngir liggéey. Ndax suuf la soo xamante ne suuf su tedd la, suuf su barkeel la, suuf la soo xamante ne suuf suñuy nangoo ñaan la. Te sëñ Cheikh Saliou leeral na ko ci lu yàggul dara, bokk taalibe bi bokk ko dégg, muy que li ko bàyyi ci tool yi mooy fas giñ fiy fas di jariñu moo ko bàyyi ci tool yi. Kon loolu wax ju rëy la, ba waral na mbokku taalibe yi tamit bëgg lu baax.
Bu waxtu wi jotee rek ñëpp jóg ànd koog sëñ bi. Kii de nekk sama wet nii, sëñ Moussa la, moom mooy waa Sam-Sam, moo fay jëwriñ, di fa loxo ndeyjooru sëñ bi, di ànd ak mbooloo mu takku di ñëw ci liggéey bi, booleeg seen i xéewal. Bis la ñuy def, booleeg seen xéewal ñëw. Ku mel ni soxna ci waañ bi sànq gis nga ko, moom tamit mbooloo mu takku lay àndal ñëw. Maanaam sëñ ku mel ni Murid Mbay, maanaam boo doon lim doo fi jóge. Maanaam ñi dar sëñ bi ñëpp, kenn ku ci ne mbooloo mu takku ngay àndal ñëw ci liggéey bi. Kon loolu day wone rek bëggu mbokku taalibe yi bëgg lu baax ak di ko xeeñtoo fi mu am muy tooli Xelkom.
Ban taarix nga may nettali boo xamante ni frappé na la fii ci tool yi, sa njëlbeenu ñëw wala loo xamante ni gisul nga ko fi léegi gisatoo ko fi, màgg gi Xelkom màgg, jéego gi Xelkom dox, lan lay doon?
Waaw, taarix bi de bu ma koy fàttaliku day neex lool ci man, ndax xam nga sëñ Saliou bi mu bëggee suuf si dafa ñëw sama du sama nopp laa ko dégg nag, waaye dañ maa nettali. Dafa ñëw sëñ Abdou Lahad, xibaar ko ni ko suuf si la bëgg. Sëñ Abdou Lahad di ko ci wax ay wax, mu ne ko neel dinaa ci jot rek, neel dinaa si jot. Sëñ Abdou Lahad ne ko kon di nga ci jot. Kon loolu lu ma frappé la. Nga xam ne kon sëñ Saliou toppe ci la jeexal ndawam lépp. Boo xoolee sëñ Modou Moustapha ràññeewu ko woon sax xëy na bu baax, waaye sëñ Fall da koo topp ba ni mu fi jógee, topp Cheikh Abdou Lahad ba ni mu fi jógee, topp sëñ Abdou Khadir ba noppi koo gis. Maanaam ay magam yëpp da leen topp. Sëñ Saliou musul wutal boppam dara, dundam yëpp ci toppe la ko def. Kon loolu doon ab soññi ci mbokku taalibe yi ñu bañ a yàkkamti, ndax sëñ Saliou ñaar yi la waxoon ne du ma ànd ak ñoom, du ma ànd ak ku ragal, du ma ànd ak ku yàkkamti. Kon loolu benn histoire la boo xam ne frappé na ma man ba mu koy fàttaliku ci sëñ Saliou saa su nekk di am ay yëg-yëg. Kon dafa jot jamono ñu xam li xew. Sëñ Saliou lii mu def yëpp du pour moom, mais pour mbokku taalibe la, mooy ñëw di root di jariñoo. Kon dafa jot jamono xam am beneen bët bu ñuy xoolee Xelkom bu gën a kawe bët biñ ko doon xoolee, waaw.
Ñu ngi lay jaajëfal sëñ bi.
Waaw, ñu ngi jaajëfal waa Sénégal 7. Xam naa affaire yi jeexagul, incha allahu rabbi. Di la jaajëfal yow tamit sa disponibilité. Mel na ni bii mooy suñuy année yu bëri ñu koy ànd, wax dëgg yàlla, ak sa caméraman bi. Di nuyu seen directeur général, di ko ñaanal mu dem ba yokku, am télé boo xam ne dañ koy bës di ko jàpp comme télé yëpp, incha allahu rabbi. Te am nañ yaakaar ne dana am, incha allah. Yaa yéen jëfa salaam.
Sëñ Mouride, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay bu baax a baax, sëñ Madiaw, di ziar baax a baax mboolem waa Sénégal 7, di leen jaajëfal baax a baax a baax.
Nu fekkaat la fii ci tool yi ni ñu ko baaxoo saa su ne di àndandoo ci dal bi nga xamante ni dalu Serigne Saliou la, bu Serigne Bassirou moom sëñ Modou Xaban moom Serigne Mandoumbe, muy dal boo xamante ni am na tolluwaay ngir mbokku taalib yi nga xamante ni kenn ku ne ci dëkk bu fasantikoo ngay jógee ñëw fii ci dal bi. Waaye tamit aussi naka jekk Mouride Mbaye day ñëw ànd ak moom ci liggéey bi. Lan moo waral loolu?
Waaw, li waral loolu nag Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké la, ndax moo tax a jóg Serigne Saliou Mbacké moom Cheikh Mamadou Bassir. Waaye ñun taalibe yi ku fi ñëw rek ngërëmam moom ngay sàkku, di ñëw ñaan yàlla ñëpp am ngërëmal Serigne Saliou Mbacké, ndax Serigne Saliou wax dëgg fa yàlla daa bëgg ñëpp jariñu, waaye bokk ci ñi nga xamante ni tam ay tànneef lañ ci Serigne Cheikh Mbacké moom Serigne Saliou. Saa bu liggéey bi ñëwee ndeysaan sëñ Madiaw mu yónni ndeysaan leeram, waaw, won ka ne kat ne la Serigne Saliou kat li ma bokk ak moom muy tooli Serigne Saliou Mbacké ñëw na, muy ndigal goo xamante ni da ko dab ci Serigne Cheikh Mbacké moom Serigne Saliou. Waaye nag mu amaat ci ndigalu waajuram, ndax gis nañ ni sëñ Cheikh Mbacké yebal doomam sëñ Maam Saliou ñëw ci Serigne Saliou Mbacké moom Cheikh Mamadou Bassir mi di jàmbaar lool ndeysaan ci liggéey bi, waaye nag mu jaral ko lu nekk, ndax ku ñëw ci dal bi sëñ Madiaw gis nga ni dal bi dara manqué wu fi, wax dëgg fa yàlla, ci ay baas fexe ba ku ñëw ndeysaan nga tëdd fu baax. Waaye bu liggéey jotee mu soñu ñëpp ñu génn dem ci tool yi, ba fu liggéey bi desee rek ñu songu maasandoo bañ fee bàyyi dara. Mu mel ni kon foofu la ñu sëriñ bi di xaar saa su ne ñun taalibe yi.
Lan moo tax boobu ba léegi ñuy xaarandi dem ci tool yi demaguñu? Tool yi dafa jeex wala lan la?
Waaw sëñ Madiaw, parce que lépp loo gis njiit da ci am solo. Sëñ Madiaw, tey ñun ñi nga xamante ni le 23 bi lan départ bi ñu xëyee le 24 yoon la, moom mi nga xamante ni tey daa bokk ci tànne fi nga xamante ni dañuy wane yoon, ñu saytu fan la liggéey bi desee ngir mbooloo mi nga xamante ni ñëw nañ te barkeelooguñ ci liggéey bi, mu ne leen kat daara sangam ak daara sangam moo des ci wàllu liggéey bi. Mu mel ne kon loolu day wane ne kon lépp luy nar a dox rek war nañ ko wutal yoon ak ña koy saytu, ngir ki nga xamante ni jug na nar a ànd ak yéeneem te jaar ci wenn yoon woo xamante ni xëy na fa muy dem am na pas-pas su fekk fa liggéey, mais liggéey amu fa. Bu dégloo njiitam, njiitam gi dana ko wax ne kat liggéey bi fii ak fii la desee. Mu mel ne Serigne Saliou looloo tax ñuy xaar ndigalam ngir départ bi dugg ci tool yi.
Xelcom am ay tànku yu am solo yu mu dox, yoo xamante ni liggéey bi ay jamono yeggul woon fii. Léegi nag xam naa ni moom puusal ma toog la, wala boog yëkkatil sa loxo damay dugal sama loxo la. Ndax jàppoon nga ni dinoon dem ba Xelcom nu naan benn fan, ñaari fan, ñetti fan?
Waaw, xam nga nag dañoo tippoo daa wax ni déggal la ma wax, jox leen ma ndaw ñi, waaye ndaw ñi ñëw nañ. Sëñ Madiaw, Serigne Saliou ne jox leen ma ndaw ñi ma def ci ñoom la sëñ Touba defal ci mag, xidmal Serigne Touba. Lii mag moo ko daan def. Waaye nag ginnaaw ba ñun ndaw ñi, amul ndaw loo xamante ni ndeysaan sa ngor may na la Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké woote ngay toog ci mim réew am jàppandal. Am na ci ñoo xamante ni dañuy bàyyi seen i liggéey, am ñoo xamante ni donte liggéey jàmbur lañ yor, waaye bu Xelcom wootee dañ naan man kat bàyyi naa lépp dem wuy ji. Ndax lan? Loolu féetewoo la te kuy gor tey ndaw wax dëgg fa yàlla bu Xelcom ñëwee lépp loo jàpp war nga koo bàyyi te dem. Ndax ki ne jox leen ma ndaw ñu ma def ci ñoom la sëñ Touba defoon ci mag ñi. Waaye lim ñu dëkk rëy na lool. Sëñ Madiaw nee na ku ma rus sa fekk Xelcom rusuma laa teg ci loxo Serigne Touba. Benn murit moo ma jaaxal, Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké daan na ko wax, mooy murit bi nga xamante ni dund na ba dundam jeex te tegul tànkam fii ci Xelcom. Nee na benn ngoon tak Xelcom donc bu la ko yàlla fayee ëllëg nga xamante ni liggéey Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké rek moom sa la sëñ Madiaw.
Ñu ngi lay jaajëfal murit.
Jërëjëf sëñ.
Waaw, ñu ngi lay fay.
Saa su ne nu baaxoo di la gis fii ci dal bi, nga ñëw jiite mbooloo mi nga xamante ni mooy waa Sam-Sam. Nu ñëw fii ci dalu Serigne Saliou moom sëñ Bassirou moom sëñ Modou Xabaan. Tey mën nga nu wax lu waral loolu ak njëlbeen gi naka la demee?
Waaw, ñoo ngi santaat yàlla bu baax, di santaat sëriñ bi tamit si li ñuy laaj dañ ci sawar a wax, ndax Xelcom moom dafa doon loo xamante ni lu kawe la si murid yi, ndax Serigne Saliou mi ñu koy defal dafa ne woon jox leen ma ndaw ñi ma def lu jox leen ma ndaw ñi ma def lu sëñ Tuubaa defoon ci mag ñi, te donc yellewu ma ko ma barkeeloo ko. Comme Serigne Saliou moo wax loolu, te ndaw ñu baree bari si ay Serigne Saliou nañ defaroo. Da nga gis ndaw ñoo xamante ni dañuy boo leen gisee dañuy yor comportement boo xamante ni da nga naan ñii ñu ay mag ñoo ko daan yor, ay xale yu ndaw Serigne Saliou defar leen. Kon nag bu ñëwee fii dinañ ci am tawfeex bu baax a baax a baax, ndax lépp xéwal la. Di santaat bu baax Serigne Saliou Mbacké Dendé mi nga xam ne moom la ñuy àndal si liggéey bi, mu doon suñu jëwriñ, doon suñu sëriñ tamit, doon tamit ku baax, doon ko oyof, doon ko xamante ni bu sañoon dal bi du manqué dara, lépp day xéewale, lépp day yomb si mbokku taalibe yi. Bu sañoon daal day mel ne da nga ñëw màggal Tuubaa ñu lay berndeel, ndax loolu it loolu bëgg-bëgg Serigne Saliou la. Ku ko xool xam ne ba léegi nii ñoo ngi bëgg a dugg si tool yi, mënu ñoo dugg si tool, waaye yéen a ñu am si mbokku taalibe yi moo tax mu téye ñu fi ba léegi nii, waaye lépp mbégte la ak cant. Ñu ngi santaat bu baax waa Dakar ñu àndal ñëpp, bàyyuñ kenn ci ànd sant sëñ Aliou Seye mi nga xamante ni yàlla dogal na liggéey bi kenn gënu ko see doon jàmbaar. Sama jëmm ji sax li mu ciy def man mi du ma ko si def, mu doon jàmbaar lool. Depuis buñ ko dalee ànd ba léegi nii wax dëgg fa la ànd bu rafet la, ndax saa su ma ko gisee bu ne damay gën a ñeme. Di sant waa Dakar ñëpp, bàyyiwuma kenn, soxna Fatou Touré, Baye Jibi Mbaye ak ñoom Bileeg Sall ñëpp bàyyiwuñ kenn. Buñ limee rek dañuy juum. Di leen sant tamit yéen waa Sénégal 7, ndax wax dëgg fa yàlla yéen it ay jàmbaar ngeen, doon it ñu ñàkk ki ñaan tamit, ndax saa su ne da ngeen di ñëw bàyyi seen yitte yëpp ñëw ànd ak ñun si liggéey bi, ànd ak ñun àndin bu rafet tamit. Saa su ne du ngeen ñëw rek yem ci, da ngeen di jëlaat seen i xéewal ñëw indiwaat ko si liggéey Serigne Saliou bi, barkeelu ay barkeelu yu baree bari ngeen indi. Kon loolu it dañ leen ci sant bu baax, di leen ñaanal tamit fépp fu ngeen bëgg a àgg yàlla suñu borom àggale la fa. Di lay sant bu baax, di sant tamit sa mbokk mi yor caméra bi, sant nañ baax, gërëm nañ ñëpp. Bu ñu waxee rek mën nañoo juum, te buñ sañoon tamit gën a yaatal sax, waaye tamit comme mbokku taalibe bi ñoo ngi fi, ñu yemale gum foofu kàddu yi. Ñoo ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Yaa ngeen jëf.
Ñu ngi lay fay bu baax a baax.
Fekk la fii ci tool.
Waaw, ndeysaan.
Ndax loo baaxoo def la, wala bii mooy sa première fois?
Waaw, bii moom yaakaar naa ni mënu maa xam sax lim bi nu mu toll depuis Sëñ Saliou ci saar bi, depuis 2007 Sëñ Saliou bi mu ko mujjee woote ci xilaafa gi bi mu nekkoon sax teewe woon naa ko maag sama xarit bii ma àndal Babacar. Waaw, wax dëgg yàlla di am mbégte avant tout di nuyu Sëñ Saliou mi fekk si tey ci dal bi, nga xamante ni jàmbaar la lool ci dal bi, parce que depuis bi nga xamante ba léegi ñii gis ak jàmbaaram Ak bëgg gi mu bëgg liggéey bi, di bëgg lépp di jaar yoon. Suy jub si day ñëw ba Dakar teew ci ñun pour gën ñoo soññu liggéey Xelcom bi, ñu ci ànd ak moom ngir Serigne Saliou. Di sant nag waa Sénégal 7, gis nañ liggéey bu am solo bi ñu ci def, ay émission, ay reportage yu ñu ci def ngir Xelcom. Defal ngeen ko Serigne Saliou, mais yàlla neen Serigne Saliou fay. Di ñaan Yàlla, yàlla na fi teew ay déwén, gën a liggéeyal Serigne Saliou. Waaw, ba ñëpp mën see jëriñu barke Serigne Touba. Kontaan nañ baax a baax di ko ànd ak sama benn xarit boo xam mi ba siin Idi, léegi rek mi may woo, ñoo daan ànd depuis 2007 di fi ñëw, far ren fekk ko fa, mais ñu ngi koy ñaanal Yàlla yokk xéewalam ak sama xarit Babacar ak waa daayira bi yëpp. Tawfeex.
Baax jàmbaar.
Tur bi naka la?
Libaas.
Libaas, dafa mel ne tey da nga Libaas Salaay Rasulullah.
Libaas Salaay Rasul. Waaw.
Nga dëkk fan?
Maa ngi dëkk Tëngéej. Waaw, sama waajuru góor mu ngi Tëngéej, bu góor mu ngi Yoof, bu jigéen a ngi Tëngéej.
Libaas, lu waral teewaay bi ci Xelcom?
Waaw, bëgg Serigne Saliou rek. Waaye dama xamul mooy kan.
Xamoo mooy kan?
Déedéet, damaa dépassé niveau am. Serigne Saliou niveau moom ma yéem.
Lu tax loolu?
Kan mooy Serigne Saliou?
Laajaat naa la ko.
Moom laay wër, ku ma koy dimbali laay wër de.
Lu tax nga bëgg a teewlu kan mooy Serigne Saliou? Lan la?
Damaa yéemu.
Da nga yéemu ci moom.
Du la première fois ma ñëw, mais saa bu ma ñëwee yéemu, mais ren da see raw.
Lu tax mu raw ci?
Li tax mu raw si mooy damaa gis ndaw ñëpp bàyyi seen yitte, te dane woon jox leen ma ndaw ñi, ma def sa ñoom la Bamba defoon si mag ñi, sàllaaw yeeyoo ma ko, ma barkeeloo ko. Gisuma Serigne Saliou de, waaye gis naa ko.
Foo ko gisee?
May nelaw mu yeemu.
Ngay nelaw mu yee la.
Waaw, barke Cheikh Rafal. Mu ma fekk Joal, nekk si nelaw yi doy waar, muy taw ab àjjuma, wallaahi.
Boobu loo defee woon Joal?
Maanaam saayir sama copain laa àndaloon rek, ñu dem 15 août. 15 août dem buntu église nangam nangam, taxawaalu ba benn heure bi ñu ñëw tëdd sa fajar gi. Yeew dem seetiwaat gars yi, mu commencé ngelaw, ñu ñëw tëdd si. Tëdd si ngoon gi, yàlla ji di taw. Midi 1 heure la commencé ba 19 heures. Sëñ Saliou feeñu ma. Youssou Thiam sam benn waay, maa ngi koy siyaar, Baye Fall la, di ma sikarloo. Ma ne ko lu may sikar? Muy tudd yàlla, ma koy aaw. Mu ne ma sikkar, ma ne ko lu may sikkar? Mu ne ma sikkar, ma dugg Serigne Saliou, laa ilaaha illallah. Sëñ Saliou raay sam bopp, ma tuddaat laa ilaaha illallah, tudd Cheikh Béthio. Sëñ Saliou raay sam bopp ba xaw a muñ, ma tudd Cheikh Amar, génnaat tuddaat Cheikh Béthio. Sëñ Saliou ree ba dëgëj bi feeñ. Mu jug jamonoom laa ko gis, karaw gaa ngay weex du noir, mu bàyyi ko noonu muy rasa. Moo tax ñàkk doon Baye Fall wóoru. Sëñ Saliou mu jug jamonoom Baye Fall la. Waaw, looloo ma soppi.
Loolu moo waral bëgg gi ci Serigne Saliou.
Waaw, bu kéemaane bu sori lool. Moo tax dama xamul kuy Serigne Saliou. Kan mooy Serigne Saliou? Borom jàppandal, borom lagal, borom ndookaan. Damaa yéem. Waaw, yéem na ma de. Te damay sàkk ku may dimbali si Serigne Saliou. Lii mu mel nii, lii dafa yéeme. Ndaw ñëpp bàyyi seen yitte, ñu dox ay kilomètres suñ dal, ñëw doxaat ay kilomètres si biir tool bi. Waaw, kan moo koy oote lii? Ku ñu mel ne oote roy du ndurox pire de. Waaye kuy Sëñ Saliou?
Kuy Serigne Saliou?
Moo ma yéem. Kan mooy Serigne Saliou? Ku ma si dimbali ma jël.
Da ngay laajte kuy Serigne Saliou.
Kuy Serigne Saliou? Xam naa ne mooy borom Xelkom, xam naa ne mooy borom Lagan, xam naa ne mooy borom Ndongay, waaye kuy Sëñ Saliou?
Lan nga bëgg xamaat ci moom loo xamante ni moom nga maam soo ko xamoon tey mu neex la, mooy lan?
Sëñ Saliou kañ neex na ma ba pare.
Maanaam li nga bëgg xam ci moom, Serigne Saliou mi ngay laajte, lan nga bëgg xamaat ci moom plus lu yokk ci li nga xam ci moom?
Maanaam kooku lan la moom si yàlla.
Lan la doon ci yàlla?
Waaw, baayam moom kenn werante ko, mooy xaadimul xaadim, mooy bàyyi basak baara maami doon ak seex góor ga demoon Gabon. Loolu moom wóor na. Waaye kan mooy Serigne Saliou? Te moom mujjee doon doomu Serigne Touba bu toog xalifa de septième su ma juumul. Waaw, kooku mooy kan? Moo ma yéem Fall. Barke Sèye Ibra, kooku ma yéem. Kan mooy Serigne Saliou? Ba tey damaa yéem.
Xeetu nit yi nga xamante ni ñëw nañu ci Xelcom, kenn ku ne fa nga jóge di gox gi fasantikoo, nu ñëw benn yitte rek la ñu am ak benn yéene, ñëw liggéeyal koo xamante ni mosoo ko gis. Ki ngay laajte muy koo xamante ni da ngay ñëw liggéeyal ko, du la fay, du la jox paas, yaay paasal sa bopp, yaay jox sa bopp lépp, nga ñëw liggéeyal ko ànd ak mbégte ba pare di jooy. Bu liggéey bi jeexee sax mu metti la. Naka nga gisee loolu ak noo ko dundee?
Moo ma yéem nii, maanaam kan mooy Serigne Saliou Fall? Déggoo ma de, ki waral ndaw ñi daje, ki waral mbooloom yëpp daje fi, ndaw ñu di liggéey, di bég, di tudd yàlla, laa ilaaha illallaah bi di biir Mouhamed Niang di daw, gaay di fecc.
Waaye fecc duñ ko fi bañ de. Cheikh Béthio Thioune moo feccaloon Serigne Saliou ba muy muuñ. Kon fecc Serigne Saliou du ko bañ, fecc si mbégte. Ku saayir jaral fecce. Ah, buñ tuddee njabootu Serigne Touba, ku si mel ni Cheikh Saliou borom jamono, ah, boo feccul nag xaw ma looy def.
Maa ngi lay jaajëfal.
Ah, di la bégee, di wax ne di jaajëfal sama gars yi, ñu bari dañ see jàpp. Affaire yi xaw a doy waar, ma suxatal gars yi, ñoom président lay Sitan Diop, kulim jum wala doo matal. Waaw, di leen siyaar ñoom ñëpp, bàyyiwuma kenn, di ñaan suñu borom def ci réew mi jàmm.
Jërëjëf. Mbacke, question boobu muy laajte, ñi ko laajte bare na, ñu bare doomu Serigne Touba la ñu koy wax, waaye mën na am amaana doomu Serigne Touba ngay xam ci saayir, waaye am na leneen lu xew lu bokkut ak loolu. Serigne Saliou Mbacke ci Xelcom, boo fi ñëwee rek xamaat ni moom da nga koy génne ci cadre nit. Nit moomeelam day ëpp lu mel nii, nit mënta moom lii, ndax nit cadre moomeelam am na fu muy yem. Mais Xelcom boo fi ñëwee xam ni kii waa ji di laajte muy Serigne Saliou laneen la doon. Mbokku taalibe yi, kenn ku ne fa nga jóge, boo ñëwee mbégte ngay am ci liggéey ci tool yi. Boo ñëwee yaay paasal sa bopp, boo ñëwee lépp loo xamante ni mooy sa jàpp lu la jàppandil ci tool yi yaa koy wutal sa bopp. Te bu tool yi jeexee nga toog di jooy, da ngay ñëw nun la tool wi jeex na, nga dox ay kilomètres, daara ak daara 7 kilomètres la, da ngay gis ko ko dox ngir wut lu mu liggéey. Nga gis ko jóge ay kilomètres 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 ngir li mu liggéey. Kaawmaan yi nga xamante ne ba bitim réew ngir li nu liggéey ngir Serigne Saliou Mbacké. Mbokk yi, xool leen lii nekk sama ginnaaw di dugub, góor ak i jigéen ñëpp ca subaak léegi ñoo ko dajale ngir rek dundu Serigne Saliou, waaye ngir rek liggéeyal koo xamante ni ñomewul bor da am pay. 92 ak léegi Xelcom dox ay jéego. Léegi rek bi may ñëw ñu ngi ma jox palaatu laax may lekk, maa ngi naan ndeysaan Xelcom léegi neex na. Pourtant dañ lay nettali Xelcom à l'époque na mu meloon, dañ daan gas kàmb di def lekk. Xelcom dañ daan benn boolu sombi lan daan bokk di ko ndékkee ngir waajal dem tool. Léegi da ngay dem di ndékki ay ndékki ndékki tool yi, boo demee midi mu jeex, da nga fa daan yendu ba 18 heures. Xelcom dox na ay jéego. Mbokk yi, mi ngi noonu, damay ànd ak yéen ba tey ci Xelcom, duma leen bàyyi léegi.
Kontaan rek.
Lan nga ma mën a wax ci tool yi ak liggéey bi?
Ah, je sais pas. Bëri woon na de, mais yaakaar naa liggéey nañ ko.
Liggéey ngeen.
Ah, liggéey nañ ko.
Ndeysaan, yëgu ko sax.
Parce que
lan moo tax yëguwul métit bi ak liggéey bi ni mu duré?
Kontaan rek, bëgg Sëñ Saliou moo tax.
Bëgg Serigne Saliou moo tax. Jaajëf. Dégg nga, bëgg Serigne Saliou moo tax. Duma leen bàyyi. Sëñ bi, nuyu naa la.
Ñu ngi lay fay.
Naka xéwal yi?
Sant Yàlla bu wér kay.
Yaa ngi fii ci wetu fi nga xamante ni mooy dugub bi.
Waaw.
Nu gis la nga toog am mbégte ànd ak gars yi di liggéey. Tey su ma doon laaj yëg-yëg bi lan la?
Non, kontaan rek. Xam nga sëñ bi moom bu wootee, lu ñu jàppoon lu ne dañ koy bàyyi. Lii moom sëñ bi dong moo ko man, moo ñu ko mën a sentir ñu def ko, du keneen. Fii ne moom xol yëpp sedd na, kuy murit sa xol sedd na guy. Di ñaan nag ñu fekk ay déwéni déwén, ñëpp man ko tal ko. Din fi liggéey ren, sëñ bi gis na ko daal, mooy lool, xol sedd na.
Jërëjëf.
Ay jégalu.
Naka xéwal yi?
Waaw, sant ku tedd ki.
Tur wi?
Adama Diop la.
Lu waral mbégte mi?
Waaw, xam nga ñu di ay ndaw. Waaw, sunu borom xiir ñu si sëñ bi. Ñu nekk si di góorgóorlu. Waaw, am ndimbal nag, ànd ak sunu mbokk taalibe yi. Xam nga ñu bokk daara xoyóoru mu xaram. Ñu bëgg a teewee bés bi di sàkku ngërëm. Loolu kese moo waral bés bi. Waaw.
Si bi may ñëw dama gis ni yaa ngi ree.
Waaw.
Di sant sëriñ bi.
Waaw.
Loolu mbégte la boo xamante ni au profond da ngay liggéeyal koo xamante ni yaa ngi koy liggéeyal, waaye xaaroo ci payoor, payooru saayir laay wax.
Non, dëgg la.
Jamono ji ni mu toll ngay liggéeyal koo xamante ni yaay paasal sa bopp.
Dëgg la.
Boo ñëwee weer dee joxu la ni la am yóbbul lii.
Dëgg la.
Mànd ak mbégte ak ni nga ko gëmee, loolu lan la?
Waaw, lépp rek xam nga di jugee si ku tedd gi, ñoom ñi waral lépp. Xam nga soo gisee lii, waaw, ñëpp dañuy dajale seen koppar ñëw fi, ngay gisee ñii di joxe lekk, ñii di joxe lii, liggéey bi jàppal ma jàpp la. Xam nga soo gisee cadre financier moo koy taxawal. Xam nga mu doon loo xam ne du murit kase, xam nga jullit yëpp ñoo fiy teew, ku dul jullit sax dafiy teew. Affaire noonu la demee quoi. Te ngërëm boo xam ne maanaam du fii sax lañ koy séntu, dañ koy séntu si kanam ci sunu borom. Noonu la demee.
Su ma la laajoon Serigne Saliou, loo may wax?
Waaw, sëñ Saliou, xam nga ñun ñi fekkee nañ jamonom. Waaw, di doon koo xam ne moom sëñ Saliou moom ñun ndaw ñi mënuñu wax sax si moom, ndax sëñ Saliou moom mooy sëñ Saliou. Mooy sëñ Saliou.
Mooy sëñ Saliou.
Waaw, mooy sëñ Saliou.
Jërëjëf.
Waaw, ñu ngi lay ziar bu wér-wér.
Tur wi?
Mouhamed Mbaye Modou.
Mohamed Ba.
Modou Mbaye Modou.
Modou Mbaye.
Waaw.
Ban dëkk nga jóge?
Maa ngi dëkkee Gassane, mais Mbour laa jóge quoi.
Mbour nga jóge.
Waaw.
Lu waral teewaay bi?
Waaw, ngir ñëw liggéey Serigne Touba rek ak liggéey Serigne Saliou. Parce que ba muy santaane Xelcom boobu, amaana ci tout temps que ñun xamuñu ko woon, mais bu xamoon na ñëpp Ñëw nañ fi kon santaan bi da koy dakkal, mais bu koy dimbale nit ñi kese moo tax muy def nii. Te ko sant bu wér-wér, te xam ne nag képp ku fi ñëw rek teraanga rek nga fa mën a am ak njariñ ci barke Seydina Muhammad. Di ñaan suñu borom yokk tawfeex yi, yokk xéwal, yokk lépp ci barke Seydina Muhammad. Lépp lu fi waay ñëw rek pour jéem fee fas rek, yàlla na ko Yàlla jàppandil ci barke laa ilaaha illallah.
Jërëjëf.
Rahmatullah.
Na nga def?
Ñoon fi.
Ban bayit nga tolloon léegi?
Bayit xës dëgg malaktu af dalal basar.
Yanul, yanul, yanul. Nga ni malaktu Malaktu af dalal basar.
af dalal basar. Waaw.
Lu waral yëg-yëg bi ngay jàng malaktu?
Xanaa ma nekk fii rek. Damay nekk ci tool yi rek.
Da ngay nekk ci tool yi yëg di jàng malaktu af dalal basar.
Waaw, yëg ko rek. Jekk yëkkati xëy Sëriñ Tuubaa.
Ma ci ñaari bayit.
Nabona be yel muntaqa xayra rasul lil muntaqa wa qadani ma tuqa mu'mina lil alamin. Yazuru xayr al mursal ma seha bil ajmal wa alihi mukammal iqdamuhu lil alam.
Jërëjëf. Ban dëkk nga jóge?
Touba.
Touba.
Waaw.
Nga tudd naka?
Cheikh Badar Diop.
Cheikh Badar Diop.
Badar Diop. Waaw.
Ndeysaan, ñu ngi lay jaajëfal bu baax.
Di leen tool jaajëfal bu baax. Jërëjëf.
Abdourahmane Lo.
Abdourahmane Lo.
Waaw.
Ma fekk la fii tey ci daara ji ngay liggéey ci góob bi. Saa su ne ngeen ñëw di ko def. Waaye mbégte mi ak pas-pas bi, détermination bi nga xamante ni mbokku taalibe yi dañu koy am, ñëw di liggéeyal jëmm joo xam ne da ngay liggéey ba ngoon du la wax am payoor a ngi nii. Loolu lan la?
Loolu lan la? Loolu passion la, loolu yëg-yëg la, loolu ngëm-ngëm la, loolu lu kenn mënta wax la. Di waxaat rek ne waaw, borom li xaadatil ujoori wal masaaliw bi tey wal jës bi wa inni saaliw. Sëñ Tuubaa moo ne woon ba ma ne uma doom saaliwu taxut. Sëriñ Saaliw moo ne woon jox leen ma ndaw ñi ma def ci ñoom la sama baay defoon ci mag ña, donte yeyoowu ma ko, waaye loolu da koo wax waaye yeyoo na ko. Kon lii mbégte la ñuy am ñun saa su ne di fi teew ci bis bi, di ci fësal suñu yéene, di fi bu ñu ñëwee di fi ñaan Yàlla suñu borom teggal ñu suñuy rëcc rëcci te defal ñu tawféex. Mbégte mu yaatoo yaatu la moo xamee si ni tey maanaam boo ko doon wax tey amul yamukaay. Mën ngaa tàmbali rek waaye du am yamukaay. Lii ku ko gis xam ne sëñ bi lii lu spécial la. Te nit ñi heure bu ñu ñëwee chaque année dañuy gën a am mbégte, dañuy gën a am yéene, dañuy gën a am passion, ndax sëñ Saliou moo nekk koo xamante si nii li mu def ci ndaw ñi, ñi jamonoon teg moom, kenn ku ci nekk rek teg nga ci sa bët. Kon lii lu rëy la, mbégte mu rëy la. Nekk nag loo xamante si ni maanaam sénégalais képp koo xamante si ni rek bëgg ngaa jëriñu ëllëg, war nga cee mën a ñëw teew ci, barkeelu ci, tuur ci saw ñaq. Ñun nag sant lañ ciy am ak mbégte heure bu ñu ñëwee ci bis bi. Mbégte mu rëy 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 la ñuy yëg, moo ñu dàqal lu ne. Payoor googu ngay wax, suñu doon fay bis bu nekk 1 milliard, teew ci bis bi moo ñu ko gënal. Te buñ nekkoon fii ba Amérique te man chaque année ñuy teew it dañuy teew. Te it ñoo ngi ñaan Yàlla li fekk ñu koy man ñuy teew ci bis bii, ndax Serigne Saliou ji nañu ko, wan na ko, ndax ñun ay dongaam lañ te jaar nañ ci barab bii. Kon ñun fu ñu mën a ne ci àdduna rek dañoo war a ñëw ak suñu ñaq lépp, suñu man-man, suñu doole, suñu alal lépp dañ ko cee war a def, ndax Serigne Saliou kenn mënu koo fay, kenn amul fayam.
Jërëjëf.
Waaw, kon ñoo ngi sant bu baax daal, di am mbégte bu baax, macha Allah. Jërë ngeen jëf fa tabaraka.
Moo tax ngay taxaw de. Yow naka ngay ñëwee Xelkom di liggéeyal sëriñ bi ni doo wax? Xanaa am na lu tax nga ñëw?
Wax dëgg Sëñ Saliou taxaw ñëw moom.
Sëriñ Saliou moo tax nga ñëw?
Waaw.
Foo jóge?
Maa ngi jóge Kajoor.
Kajoor. Kajoor ci fan?
Kajoor Kel. Kel laa dëkk.
Kel. Nga ñëw gis liggéey bi ak mbokku taalibe yi.
Gis liggéey kontaan lool nag, sëñ Saliou jar ko lool. Waaw, ñu kontaan lool.
Bii mooy sa ñaataat?
Maa ngi doog a ñëw moom.
Yaa ngi soog a ñëw.
Waaw, maa ngi doog a Waaw, yëg naa lool moom, am na lu ma yëg lool sama yaram.
Am na loo yëg tey?
Kontaan lool nag, di ko teew ay dëggal yàlla ñu Yàlla bu déwénee ñu.
Maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay ziare bu baax.
Tur wi?
Abdoulaye Sall Wakana.
Abdoulaye Sall Wakana.
Waaw.
Waaye lu tax Wakana bi?
Wakana ji de moom dama ko bëgg ngir Serigne Saliou di ko doxal ba ñëpp xam ma ci.
Ban bayit moo la ci gën a neex?
Yasir lahum bihi li si taxasara tayasara.
fa kullu ma yasataro Najaaka abdukal xadim.
Abdika murtajen naylan manami hindika.
Fazal lazina saydo bil xayri.
Wabba aman lam yasax doo bi dayri.
Ukramati labraaru bi nayim.
Wa kubatil fi jaay fi jahimi.
Waaye lu tax nga dégg loolu yow?
Man bëgg Serigne Saliou rek. Jàpp ko nag boole ma ko dara. Wakana daal xam naa ni yëpp ay fas la, waaye man moom laa ci tippoo di ko war.
Lu waral ñëw ci tool yi?
Ñëw ci tool yi mooy bëgg Serigne Saliou Te xam lim nuy jariñ. Te xam naa ni fii moom képp ku fi ñëw ak yokku ak yàgg ak wér da nga koy sentir ci sa bopp. Waaw, bëgg-bëgg boobu daal lan am ci ñun ndaw ñi ci Serigne Saliou. Waaw, damay dégg nag ñu naan ndaw ñi sax, waaye léegi dañoo dem ba mag ñi sax nanguwoon ko bàyyi ndaw ñi. Te moom dafa waxaat, dafa jëleen engagement jox leen ma ndaw ñi, ma def ci ñoom la woon ci mag ñi. Te ndaw de yaakaar naa ne ku dem ba am engagement laaj ko, xam nga ni am nga say responsable yu kawe. Ndax ñun ndaw ñi moom lu ne ñoo koy def, waaye nag ñun la laajan jox leen ma ndaw ñi ma def ci ñoom la woon ci mag ñi. Bañ ko ko joxee tamit yaakaar naa ne rusloo wuñu, ñun itam rusloo wuñ ko. Moo waral bis bu wootee Xelcom bi dañ ko fi fekk ak dañ ko fi mën a fekk.